Donc bii dañ da ci wax fitna yi mën a am ci biir bàmmeel, waxaale ci ba tey malaaka mi nga xam ne mooy njëkk fekk boroom bàmmeel bi ca bàmmeel ba balaa Munkar ak Nakiir di ñëw, maanaam balaa yaari malaaka yi laaj ñëw, am na am malaaka moo xam ne mooy njëkk dikk am fu mu jaar ak néew bi, yaari malaaka yi laaj door a dikk. Loolu nag hadis ba nee na ku gëm Yàlla moom bu duggee ci bàmmeelam xëy na mu am 7 fan ñuy seet ay mbiram di ko nattu. Bu dee yéefar nag moom daañu ko nattu 40 fan. Buñ ne ku gëm Yàlla daañu ko nattu ci bàmmeelam, nee nañu mooy laaj ga ko yaari malaaka yi laaj ca bàmmeel ba. Te waxoon nañ na ko Yàlla dëgërale ba mu tontu daldi mucc. Am na sax ñoo xam ne ci ñi gëm Yàlla kenn du leen laaj ci bàmmeel, duñ fekk ci bàmmeel dara dara luy nuru luy jafe mbaa lu leen di jaaxal, dañ koy fekk rek mu leer nañ ba fa seen bët yam, lépp di xéewal ak leer. Moo tax hadis bi mu ci teg daa wax ne ku faatu bëccëgu ajjuma mbaa guddik ajjuma, Yàlla musal ko ci lépp luy fitnay bàmmeel, du fekk ci bàmmeelam dara dara luy nuru fitna. Mu teg ci hadis ba wax ne bàmmeel moom benn muy ab dër ci dëri àjjana mbaa muy am pax rekk ci paxi sawara. Mu teg ca xabar bi nettalee ci Abu Umaama, xabar bi dane waa ji bu faatoo bañ teg ko ci biir bàmmeelam, malaakam dee mi day ñëw ba tolloog boppam. Foofu nag gis nga tudd na fi malaakam dee mi ñëw fekk néew bi ca bàmmeelam toog fa bopp ba, waaye daw ñu gis ñu tudd malaakam dee muy ñëw ca bàmmeel ba di fa fekk ka faatu, waaye daal noonu la ñëwee fii. Te caa teg nag ne Munkar ak Nakiir yaari malaaka yi laaj itam daldi ñëw dij ko ba mu diju, ñu tàmbali ko dóor, dóor ko dóor bu méttee metti, te lañ koy dóore ab martu lay doon, martu weñ bu ñuul, nga xam ne ñu ko dóoree benn yoon rek yaramam wépp day daggatoo def ay morsa. Bàmmeel bi mu nekk di tàkk, di jëf-jëfi, di sawara, di ko lakk. Su ko defee ñu ne ko jógal, mu daldi jóg. Su jógee ba toog dana yuuxu yuuxu goo xam ne lépp koy dégg ci penku ak soowu ba mu des nit ak jinne, nit ak jinne rek ñoo dul dégg yuux ga muy yuuxu. Mu daldi wax nag moom néew bi, malaaka yi ne leen waaw, lu tax ngeen di ma def lii, lu tax ngeen di ma dóore nii? Man gëmoon naa Yàlla, daanaa julli, daanaa joxe asaka, daanaa woor. Ñu ne ko ah, yal na nu Yàlla musal ci yow ak ku mel ne yow. Yow daa am bis nga romb ku ñu tooñ, nga mën koo xettali, mu naa la kaay xettali ma, nga bañ bañ koo xettali. Am na boo xam ne itam dangaa julli waaye laabluwoo ba set ca saw ma nga xam ne moo doon génne ci yow, da nga caa laabluwut ba set. Ñu dégg ci ne kon rek lañu waxoon ne ñàkk set ci sobe ci kaw sàggan rek mën naa andi mboolum bàmmeel. Ba tey nee na daañu ci dégg ne kat Koo romb ñu koy tooñ te nga mën koo xettali, war ngaa taxaw temm ci xettali ko. Boo ko deful rekk bàyyi nga warugar woo xam ne bu ëllëgee boo duggee bàmmeel man lañ la caa sonal. Mu indi sax hadis bi wax ne ku gis ku ñu tooñ mu ne la kaay xettali ma, nga mën koo xettali te xettali woo ko, bu ëllëgee daañu la yóbbu ba biir sawara ñu dóor la ca 100 yar. Hadis bi Abdullah ibni Omar moo ko nettali jële ci yonante bi, mu ne yonante bi daa waxoon ne ñeent a ngi nii ñoo xam ne su bis pencee ba Yàlla taxawal leen, da leen di taxawal ci kaw ay tirbini leer, wëlbatiku nag dugal leen ci yërmandeem te mooy àjjana. Ñu ne ko ñoo ñum doon? Mu ne ñeent jëmm ñii, kenn ki mooy ku fekk ku xiif mu jox ko mu lekk ba regg te Yàlla rekk tax, muy kenn. Ñaareel ba, ku gis kuy dem ca toolub xare ba bëgg a yëkkati baatu lislaam mu jox ko yóbbal, waajal ko lu mu ca mën a demee, muy ñaar. Ñetteel bi mooy fekk ku néew doole mu dimbali ko. Ñeenteel ba mooy ku fekk ku ñu tooñ mu jàq te tiit nga xettali ko. Ñeent ñi ñoom la Yàlla defal lu rëy loolu bu ëllëgee ca bis penc. Malaaka mi nga xam ne mooy njëkk a ñëw fekk néew bi ci bàmmeelam balaa yaari malaaka yi laaji ñëw, malaaka moomu Rawmaan la tudd. Ndax Abdullahi ibnu Abdisalaam, yal na ko Yàlla doolee gërëm, ne dama laajoon yonent bi ne ko man malaaka mooy njëkk a fekk néew bi ci bàmmeelam? Mu ne ma balaa yaari malaaka yi laaj ñëw day am na malaaka moo xam ne kanamam day leer lool mel na jant bi, mu tudd Rawmaan, moom mooy njëkk a dikk fekk néew bi ci bàmmeelam, daldi koy dij ne ko lépp loo mas a def ci lu baax bind ko, lépp loo mas a def itam ci safaan ba muy lu baaxut ba tey bind ko. Néew bi da koy wax ne ko waaw, man yoruma xalima gu ma binde, yoruma daa. Mu ne ko sa baaraam ngay binde mooy sa xalima, say lor ci ngay sëpp, sa lori gémmiñ mooy sa daa. Mu ne ko waaw, ma amee xalima ak daa ana ci lu may bind, yoruma aw kayit mbaa alluwa. Malaaka mi daldi dagg ci càngaayal néew bi ab morso ne ko bindal ci morso bii, mën nga cee bind. Bu tàmbalee bind nag di bind di bind ba àgg ci jëf ju bon ju mës a jëf, da koy rusa bind. Malaaka mi ne ko ah, ba nga nekkee àdduna gëmoon nga ne Yàllaa ngi jàkkaarloo yow te rusoo ko woon, man mii nag nga di ma rus. Daldi jël yet wu rëy rëy toll ne kenu, daldi koy dóor néew bi. Néew bi da koy wax ne ko yëkkatil yet wi ma dóor ma bind li ma war a bind. Su malaaka ma yëkkatee Yet wu diis woowu néew bi daal di bind nag lépp lépp lu mas a def, muy lu baax muy safaan ba lu baaxut. Su bindee ba àggal, malaaka mi ne ko lem ko te tàmpe ko. Mu ne ko mën naa koo lem waaye awma lu ma koy tàmpee. Mu ne ko sa we nga koy tàmpee. Mu daal di lem këyit yi moom néew bi, daal di koy tàmpe ak wexam. Malaaka mi daal jël na këyit woowee takk ko ci ak doqam moom néew bi. Nee na loolu la suñu boroom di wax ci alquran ci saaru al Isra, di wax naa nit ku ne dañuy jël téereb jëfam takkal ko ko ci ak doqam, bu bis pencee nag ñu tàllal téereb jëfam ne ko ay ca jàng ko, te su boobaa kenn ku ne day mën a jàng, kenn ku ne daal di mën a xisaab sa bopp. Yonent bi ne ko nag rawmaan moomu di malaaka mi njëkk a fekk néew bi ci bàmmeel bi tey jëflanteeg moom nii, bu génnee nag la Munkar ak Nakiir mu yaari malaaka yi laaj doora dikk. Ne boo dee xool ca Bushral Kaib andi nañ fa lii mu la nettali. Ku ñu wax Abul Qasim al Alkaaniyu nee na ku ñu wax Omar te baayam tudd Muhammad ibnu Nasr moom moo nett li wax ne saa baay day dafa nekkan ku Yàlla bëggloo lu aju ci toppatoo néew yi ci jullee ga ak biñ demee ca armeel ya. Ne saa baay ne ma mas na maa fekke néew boo xam ne day bañ koy suul ni ma gisee ñaari jëmm ñoo dugg ca biir armeel bi. Gannaaw ba ma gis nag kenn génn, ka ca des moom bañ a génn. Ba noppi nag nit ñi tàmbalee suul bàmmeel bi. Ma ne leen da ngeen di suulaale kuy dund? Man de ñaari jëmm laa gis ñu dugg ci biir te kenn rek laa gis mu génn. Ñu ne ma ah déedéet, kenn rek a duggoon te génn na, néew bi rek a des ci biir, noo ngi suul. Loolu day lu ma jaaxal la, ndax man daal ñaari jëmm laa gis ñu dugg ci biir armeel bi doon defar, kenn génn na, kenn ka des fa, man daal loolu laa gis. Nit ñi moom dogu rek ci ne kenn duggoon te génn di suul. Ma ne man daal naa taxaw fii ba xam Yàlla dana ma xamal dara ci mbir meem déet, ndax man kat lii su ma ci wéyee noonu rek Yàlla bu mu andi sikk ci sama xel ak sama diine. Lii daal bu wéyee nii rek Yàlla bu ma jaxasoo rek, sama xel jaxasoo, sama diine jaxasoo, ndax man daal ñaari jëmm laa gis ñu dugg ci biir, kenn laa gis mu génn bàyyi fi kenn, mel ne kon dañoo suul ñaari jëmm, néew bi ak kenn ku duggoon ci biir di defar. Nee nag Yàlla dogal bàmmeel bi daldi xar nag, am jëmm ju ca génne dal ma woon gannaaw di dem. Ma ne ko ah, waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moom ngay jaamu, faaw nga taxaw ma laaj la, waaye nanguwuma geesu. Ma dellu ne ko waat naa ci Yàlla faaw nga taxaw ma laaj la. Dellu ko waxati ba mu ñetti yoon nag, mu door a geesu ne ma waaw, yow yaay Ibnu Nasr Assaniya? Ne ma ne ko waaw, man maay Ibnu Nasr Assaniya.
Mu ne ma xamoo ma? Ne ko déedéet, xawma la de. Mu ne ma man ak saa moroom dañuy yaari malaaka yoo xam ne danoo bokk ci malaaka yërmande yi. Yaari malaaka lan yoo xam ne daal Yàlla nu jox ndigalul képp ku xër ci topp sunna bu faatoo ba dugg ci bàmmeelam na ngeen nekk ak moom ca biir sako ba mu tontu lañ koy laaj, yéen ngeen door a génn dem. Ibnu Nasr nee na naka mu ma tontu lool nag daal ne mes dem. Ku ñu wax Shaqiq al-Balxi ku siiw la, nee nañu waxoon na ne danoo ñaanoon suñ boroom mu xamal nu luy tax am leeru bàmmeel, maanaam luy tax buñ duggee ci suñ bàmmeel rek fekk ko mu leer naññ naññ. Suñ boroom nenu julli guddi, julli guddi mooy tax bu ngeen duggee ci seeni bàmmeel fekk ko mu leer naññ. Nu sàkkuwaat ci sunu boroom luy tax a mën a tontu yaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, mu ne nu xanaa jàng alquran, bari la jàng alquran mooy tax boo duggee ci bàmmeel tontu yaari malaaka ya yomb lool. Nu sàkku ci sunu boroom luy tax a mën a jéggi siraat bu gaaw a gaaw a gaaw, mu ne koor, koor bari la woor mooy tax jéggi siraat bu gaaw a gaaw yomb la. Mu ne it nu sàkku ci sunu boroom luy tax bu ëllëgee nu bokk ci ñi yàllay keral ca keruk aras ga. Sunu boroom ne nu xanaa bari la wéet di fàttaliku Yàlla, ñeme wéetaay, wéet ak yàllay kese mooy tax bu ëllëgee Yàlla boole la ci ñamuy keral ca keruk aras ga foofee ca bis penc. Lii nag sëñ bi def na ko ay way, danga ko di gis sax ñu bind ko ci yenn téere sëriñ bi na ko ci sëñ ba waye. Ne boo demee ca téere bi tudd Shajaratul Yaqin wax na fa ne ki gëm Yàlla day buñ ko tegee ci biir bàmmeelam, maanaam bu ñu ko suulee ba noppi, yaari malaaka yi Yàlla digal ñu laaj ci bàmmeel dañuy daldi ñëw. Ñoom nag seeni kanam day ñuul, seeni bët xër jéjj, maanaam mel ne daa wert, seen kàddu xumb lool mel ne ak dënnu, seeni bët dañuy xoolee day waar lool mel ne melxat guy gëf di ray ray, te buy ñëw sax seeni bëñ lañuy xottee suuf si. Bu ñëwee nag fekk aji gëm Yàlla ji ci bàmmeel bi, dañ koy bëgg awee ca wetu bopp ba, waaye julli yam daan julli moom jullit bi, jëmmi julli gam daan julli mooy taxaw temm ne leen déedéet, fii daal moom du ngeen fi jaar, ndax kii dafa gëm Yàlla daan julli guddi daan julli bëccëg, ndax rek ragal tër bu demee nii muy tëru bàmmeel bii. Kon nag man julli duma leen bàyyi ngeen di awee ci wàllu bopp bi di àgg ci moom. Su ko defee yaari malaaka yi ñëw bëgg ko awee ci wetu ndeyjoor. Bu fekkee daana saraxe moom jullit bi, sarax sam daan saraxe mooy daal di jàmmaarloog yaari malaaka yi ne leen déedéet, loxob ndeyjoor bii Ci la daa saraxee ngir Yàlla te ragaloon tëraay bi dong moo taxan mu daa ko def. Kon nag duma leen bàyyi ngeen jaare fii di àgg ci moom. Yaari malaaka yi ñëw bëgg a jaar ci càmmooñ koor gam daan woor moom jullit bi, daldi jàmmaarloog yaari malaaka yi ne leen déedéet, duma nangu ngeen awe fii ci man, ndax jëmm ji da daa woor di xiif di mar ndax rek ragal tëraay bii, kon nag duma bàyyi ngeen jàll ci moom. Ndegam yaari malaaka yi àgg ci jëmm ji jafe na leen, dañuy fexe rek ba yee ko ba mu yeewu, mooy dañuy fexe rek ba néew bi xam ne ñoom ñaar ñëw nañu te laaj ko moo leen yëkkati. Ñu daldi ko ne ana loo wax ci ki Yàlla yónni woon muy ndawam Muhammad? Mu ne leen dama gëmoon ne Yàllaa ko yónni, gëm alxuraan ji ko Yàlla joxoon, daa ko jëfe it kem sama kàttan. Ñu ne ko yow day danga dund ci gëm Yàlla, faatu ci gëm Yàlla, kon nag am nga tawfiq. Ne lii kat njariñ la lu mat a xam. Abu Hurayra te dane yonante bi de moo waxan ne saa boroom day wax ne sama jaam su ma ko bëggee jéggal ba nga xamee ne su duggee ci bàmmeel dafa fekk lu may jàmm, damay seet lépp lu mas a def ci lu ñaaw ma teg ko lu ko ko wàcce. Benn ma teg ko tawat mbaa bekkoor mbaa dund bu naqari mbaa yeneen tiis rek ba nga xam ne lépp lu mas a def ci lu ñaaw rek lépp wàcc na ko. Su fekkee nag teg naa ko xeeti tawat ak xeeti bekkoor ak xeeti dund yu naqare ak njàqare, waaye taxul nag ay ñaawteefam jeex, kon bu tolloo ci faatu ma mettil faatu ga ba nga xamee ne lépp lu mu defoon ci lu ñaaw rek wàcc na ko, nga xam ne su ñëwee daal njëggal ak yërmande rek rek la fiy fekk.